Ñoom ñëpp ñibbi nañu. Déjà sax ñoom neen dañoo décréter journée université morte jusqu'à nouvel ordre. Loolu aussi ñëw ànd ak li nga xamante ni si moom la directeur bi jël. Moom tamit nee na day tëj université jusqu'à nouvel ordre aussi. La situation yooyu ni mu demee, naka nga ko gisee justement?
Waaw, gis-gis bi damay rejoindre rek comme ni ko grand bi waxee, parce que université, c'est un lieu de savoir boo xamante ne dafa amoon ay jamono ñuy wax ne ñun ñoo nekk maanaam ñi jiitu ci wàllum njàngale bu kawe fii ci Afrique de l'Ouest. Ñun ñi lu ñuy bàkkoo sax moom mooy que ne lan moo tax Maroc chaque jour seeni médecin fii lañ leen di fa fajee, te ñun bu ñu feebaree dem faju ji foofu? Mooy la grande question. Démb ma ne la Sénégal soxla na plus de 500 médecins pour daal di mën a faj maanaam li nga xamante seeni nit. Kooku moom moo faatu, nekk médecin seen biir, koo xamante ne espoir de demain la woon, parce que tey mu ngi woon deuxième année. Ça veut dire doonoon na ci ñi nga xamante ne ci les futurs cadres de ce pays waroon na ci mën a bokk. Léegi nag ci lu ñuy revenir chaque jour, parce que duñ ci tàyyi, parce que événement yi bu xew daa am ñuy jéem a buruxlu pour maanaam ñiy wax mbir mi mu leer. Yàlla yàlla na buñ ko wax sax la ñuy wax quoi. Te il faut ñuy rappeler lan moo nekkoon problème bi, maanaam diggante nguuru Sénégal ak état bi. Ñoom dañoo génnoon le 9, nguur gi ak étudiants yi, merci aji, dañoo génnoon le 9 def communiqué, maanaam wax ne état bi léegi mënoo leen ñu fay, mais fexe leen ngir Yàlla war a suuli, fexe leen fay leen ñi mois de février, ngeen jox ñu 300 000, ngeen bàyyi mars, bu ñu demee ba avril ngeen jox ñu 250 000 ku ne, fay ñu mois bi tëb mois bi, fay ñu mois bi tëb mois bi. Comme xaalis amut, solution amut, defaral leen ñu, ñun ñu bàyyi coow li. Wax étudiants yi ne ku ne na dem toog place, donte consensus amut. Nguur gi def noonu, wax ne dinañ def les engagements, mais biñ waxtaanee ba le premier ministre maanaam woote ca diwaanu université, ñu gis ne mbir mi, man mi woo naa ci étudiant, mu ne loolu dara amu ci. Léegi ñu dem ba ci biir, ministre bi fajul seen soxla ba pare dem defi te visite. Mu ngi mel ni kër goo joxut dépense bëgg fa aaye ci sa jabar. Loolu diine may na la ko parce que sa jabar la, mais wax dëgg neex Yàlla, après yow mii sax yaa sa jabar boo leen di sekk, sa xel du dal, parce que la nga war lox moom maanaam amut. Moo tax étudiants yi ñoom ñu meroon dem maanaam jël ay maanaam seen matuwaay ne ministre du fi dugg. Wax naa ko démb, le 9 boobu lañ génnee communiqué, ñu def un mois, le 9 ñëwaat, muy barki démb nit deewaat. Mooy bu tax ma lay wax ne le chiffre 9, il faut Pastef xoolaat seen diggante ak lan mooy le chiffre 9. Léegi de ce fait, man li ma jàpp ba jàpp mooy que ne communiqué bi, état bi d'abord daa am loo xamante ne dam leen di saluer ci seen sortie bi, quoi qu'on puisse dire. Waaw, parce que dinañ ci dikk, mais d'abord comme dinañ ci dikk, comme damay anticiper, man li ma gis moom mooy ko daal étudiants yi ñoom ci seen wàllu bopp, li ñu warloo ak ñoom nañ leen ko fay aji pour gàttal laataa ñu ñëw ci communiqué bi.
Ministre bi ne yoroon leen dara, amul benn arriéré.
Waaw, fa laa doon ñëw ci sortie bi. Boo dégg ma ne la communiqué, je m'adresse à la sortie. Seen conférence de presse bi, fa laa doon ñëw. Maanaam ñoom ci seen wàllu bopp, foofu laa xam ne dam leen di saluer li ñuy def. Parce que xam nga boo yëkkatee sa loxo ne man maay jub jubal jubanti, muy métti génnal, muy neex génnal, muy naqari génnal. Donte nag des fois Pastef seen faille communicationnelle daa tax ba bu ñuy génn sax dañu naan dinañ juum, te kàmb boobu ni ngi leen di gasal, waruñu di ko may nit ñi. Jël na responsabilité am parce que ñett lañ le ministre de la justice. Problème bi mooy daa am ku feebar. Ñun les Sénégalais lambda wala les personnes lambda xamuñu dara ci médecine. Ñun ñoo war a ñëw naan lan moo koy faj. Mais moom ci wàllu boppam daf ñu war a indi nañu maanaam lii mooy médicament bi koy faj. Bi mu génnee dafa war a ñu préciser comme bi mu ñëwoon ni mu chargé woon Farba Ngom bi paam nañu ñëw nañu mbir mi lii la, lee la wala laa la. Parce que il est plus placé pour mu wax ci. Mais da ngay gis ni lan la ci wax: dinañuy def ouverture d'une enquête judiciaire pour mbir mi leer. Man nag dama jàpp ne ministre de la justice nay bokk ci ay mbiram laataa muy génne te mu téye ci lu dëgër ba pare, parce que warut a yàq courant, yàq wifi, yàq maanaam déplacement maanaam presse bi ba noppi te tegul ci seen loxo lu dëgër, parce que amul matière. Maanaam dinañ def enquête. Ñun ñëpp xam nañ ne gis nga xaru tabaski nga jënd ko laataa veille tabaski mu dee sax, xam nañ ne dinañ def enquête lan moo ko rey. Enquête moom dinañ ko xam, mais enquête bi gannaaw bi mu ñëwoo jël di def conférence de presse, lan lay teg ci suñu loxo ko ne moom moo rey booy bi moo gën di charge. Donte nag sortem bii gënal na ma yenn ci ay sortem, parce que nag ñun ñoo doon wax na tey di bàyyi charge nit ñi, mais bu fekkee yëkkati na benn phrase mu wax ne dinañ def ouverture d'une enquête, dama koy jaajëfal. Mu des ñaar ñi nga xamante ne boo ma ko permettre, mooy le ministre ki nga xamante ne mooy le ministre de l'intérieur. Gis nga li mu wax, nee na xam nga ministre de l'intérieur sax gëmul ne étudiant li xew fa la yëpp Ñun dañ ne diggante étudiants yi la ak les forces de l'ordre. Moom gëmul loolu. Ministre de l'Intérieur gëmul loolu. Daa jàpp ne c'est des individus la wax, ñoo xamante ne waxul étudiant, waxul maçon, waxul journaliste, des individus sans aucune coloration. Nee na ñoo dugg maanaam ci université bi, maanaam di saccager. Yemu fa, mu ne ci ay ndigalu nit ñoo xamante ne kenn xamut kan la. Yow yaa nekk ministre de l'Intérieur, c'est-à-dire waru ñëwoon wax ne des individus. Dañ woon ñu war a war li ñu waroon wax mooy que ne ñu ne ñoo exemple tey individus yooyu muy tudd ci ndigalu Macky Sall la ñu mën a xam, wala Modou Diagne Fada boo leen yónni ñu war a xam, wala Guy Marius Sagna moo leen infiltré. Mais boo bëggee ñëw ne des individus, man su ma tëddee tey sama xel du dal, ndax damay naan est-ce que ministre bi du man, te leer na ma ne du man. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom lañ dénk le ministre de l'Enseignement supérieur. Lu mu leer moom Daouda Ngom, c'est-à-dire waroon na politique ba démb bi nit ki dee mu bàyyi politique. Man loolu laa gëm. Parce que politique bi du weesu yow ci sa wàllu bopp, yow yaa yor état, ñu jël budget bi doublé la ko maanaam à 5 milliards. Waxoon naa la ko démb, 2024 ba tey dañ leen doublé, ministre de l'Enseignement supérieur doublé ko à 5 milliards, mu yokk benn taux de pourcentage de 1,65 % boo xamante ne amuloon sax au temps de Macky. Yow budget bi ci yow la ëppee. Nit dee, yow nga ne opposition bi maanaam ñoom ñoo yónnee ay nit pour ñuy massacrer. C'est-à-dire yii nii yëpp, gis nga, wax dëgg ci jaamu Yàlla bokk. Gis nga, bu ñu defoon conférence de presse nañu mbir mi moom daf ñu dépassé, ñu ngi oo benn gouvernement d'union nationale, nañu waxtaan, parce que mbiru université gis nañ ne dañ ci yokk ay milliards, mais taxut mu dox. Nit ñi dinañ comprendre ne xaalis bi mu ngi fi, mais pédagogie bi doxal université moom lañ amul. Maanaam koñ bi dañ jël ñi ci njëkk a tari alxuraan, gën ci mokkal diine, gën a xam fiqh, gën a xam laxdari, muy Ndéné Mbodj ak le ministre de l'Enseignement supérieur, jox leen xaalis boo xam ne Macky bi mu fay ne mbir mi amu fa woon te mbir mi doxut. Kon lan dañu xalaat? Dañu xalaat ne léegi li ci des mooy que ne nañ waxtaan, bàyyi maanaam fàtte seen bopp que ne ci seen état lañ ne, jàppee seen bopp doomu réew mi lañ. Bu ñu jàppee seen bopp doomu réew, bàyyi fële état, bu ñu waxtaanee nit ñi solution mën a am. Mais nit mënuñu rey ko pare nga ne opposition bi ñoo ko rey, parce que ñemewuñ ko wax directement, ñemewuñ wax ne maanaam opposition bi ñoo tiire booy bi wala ñoo def lii. Mais moo tax ñuy tourner autour du pot di wax ne non, gis nañ ñoo xamante ne ñëw nañ université. Opposant du nit di bu ñu la woon demal kër opposant, kañ ngay dem? Xanaa yow yaboo kii Thierno Alassane Sall ba dem këram, wala nga yeb ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum ba dem këram. Tudduñu kenn. Moo tax opposant bi ku bàyyi xar, ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Pour man loolu jaru ko. Ñoom tuddaguñu kenn. Bu ñuy tudd nit nañ ne maanaam opposant diw moo rey nit. Mais réponse bi nga xamante ne les opposants def nañ ko tamit, ça n'avait pas lieu d'être. Ci li ma jàpp.
Ok, merci Cheikh. Alors Ibrahima, conférence de presse bi nga xamante ni si démb ñoom gouvernement bi def nañ ko, toute façon ñu mën a jàpp mooy que ne ñoom dédouane.